Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu te aar ñu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Mbokk yi, amaan nañ mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di jaajëfal bu baax a baax soppee Almisbaax yépp, soppee ak am di jàmm yi ñuy bàyyi xel, ñi ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, ñi ñuy déglu ci internet bi, ci seen YouTube bi, ñi ñuy bàyyi xel ci groupe WhatsApp yi te audio yi di fa àgg. Di ñaan audio bi fekk leen wala waxtaan wi fekk mbokk yépp ci jàmm. Ñoo ngi leen di bége bu baax a baax te di leen ndokkeel, di nuyu mboolem boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, rawatina jàngkati alquraan yi ak jàngalekati alquraan yi, ilimaan yi, bilaal yi. Ñaan borom bi mu def jàmm ci réew mi. Démb suñu jotaay biñ koy yëkkati, ñi ngi doon waxtaane li ñuy wax jikkoy jullit, ba agsi woon ci jikko ji nga xam ne mooy muñ. Defoon ci ñaareelu waxtaan, war a ñëw ci ñetteelu waxtaan beeg ñeenteelu waxtaan wi nga xam ne moo aju ci jikko ji nga xam ne mooy muñ. Mu bokk ci jikko yi nga xam ne diine da ko fonk lool, waaye amul lu nit di taxawal ci àdduna te cosaan la wala fondement ba koy dëgëral lu doon muñ ci boppam wala muñ bokk ci. Ndax dafa am yoo xam ne ku muñut doo ko man, te loolu mooy li nit ki di def ci àddunaam lépp, moo xam lii tax àddunaam jag la te loolaay tax alaaxiraam jag. Ndax yi dale muy dogal baa muy nattu, lum ci man di doon day am poids bu muy àndal. Dër gi nit ki di dër ba man koo dékku, loolu muñ mooy tax mu man ko. Moo tax ma ñëwoon ci séddaleeloon la muñ xaaj yi nga xam ne moom la séddalikoo ci xaaju njëkk yi ma ko xaajoon di juróom benn xaaj yoo xamante ne yépp day muñ goo xam ne muñ gu ñu sant la, day doon muñ goo xam ne muñ gu baax la. Bu ma ca noppee ma waxoon la weneen xaajin woo xam ne mënees na koo déggee ci muñ, ci muñu ki nga xam ne dafa am kattan ak muñu ki nga xam ne dafa néew kattan, dafa faible. Loolu ñu waxoon la ko ci ñaari xaaj. Ma waxoon la ne ki nga xam ne day góorgóorlu ngir jaamu boroomam, war a yar bakkanam, day nekk koo xam ne am muñkat lay doon ngir mën a gëstu diineem.
Ngir mën a topp boroomam, ngir mën a xeex ak bakkanam. Loolu moo ko yóbbu mu am daraja joo xam ne ci lay amee an nafsul mutmainna, maanaam bakkan boo xam ne bakkan bu teey la, bakkan boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da koy gërëm ba ne ko tàbbil ci sama biir aljanna ji, fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Bakkan ba koy am mooy an nafsul mutmainna, te bakkan boobu radiyatun mardiya, borom bi da koy gërëm. Yal nañu ko Yàlla defal. Muñ mooy tax nit ki mën a maanaam rikkeeku ci mboolem ñaawteef yi nga xamante ne ni mooy taqal nit ba mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy set. Ñëwoon naa ci démb. Muñ googu mooy tax nit ki góorgóorlu ba yi nga xam ne moo ànd ak bakkanam ci ay taq-taq mu mën a jàmbaare ba dindi ko ba mu set. Walaw shihna la aatayna kulla nafsin hudaaha walakin xaqal qawlu minni la am la anna jahannama min al jinnati wannaasi ajmain. Yàlla nee na bu ko neexoon ñëpp jub, ci waxin bu ma neexoon ñëpp jub. Bakkan bu nekk day amul njub ba mu doy, waaye nag dafa am yum teg ci société bi yoo xamante ne noonu la naturel, mooy mbaax dafiy nekk ak mbon nekk fi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bakkan bi day am possibilité baax bu boroom góorgóorloo, waaye day mën a bon lool, doon ko sàggan bu fekkente ne boroom dafa sàggan bàyyeeku. Waaw, mbër ma nee na ku ne yàcc ñëpp la man. Waaw, ku ne yàcc moom ñëpp la man. Moo tax góorgóorlu gi day daal di nekk loo xamante ne farata la. Moo tax xeex bi nit ki di xeex ak bakkanam, muñ moo koy dimbali ci mu man koo def. Muñ moo koy dimbali ci mu man koo def. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo mën a muñ. Moo tax ci muñ googu buñ koy xool di ko dégg ci doxalinu àdduna ak dundu, mën nañ cee dégg ñaari xaaj. Muy bi nga xam ne day dëppoo ak bànneexam, lu mel ne wér-gi-yaram, lu mel ne alal ak yi nga xam ne moo ci aju, nga xam ne yooyu kenoy àdduna la, kenoy àdduna la. Muñ gi nit ki di mën a muñ bi mu amee wér ba jeexal ko ci topp Yàlla, bi mu amee alal ba jeexal ko ci lu neex boroom subhaanahu wa taala, loolu mooy li nga xam ne moo koy amal njariñ. Yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal dhalika fa ulaika humul xaasiruun. Yàlla nee na seen alal yi ak seen doom yi bum dox seen digganteeg ngeen fàttaliku ma, ngeen bàyyi ma xel. Koo xam ne daa sàggan ba alalam ak i doomam, koom-koomum àddunaam dox sama digganteeg moom, mënu leen a muñ ci topp Yàlla, mënu leen a muñ ci jaamu ko, mënu leen a muñ ci delloo Yàlla njukkal, nee na kooku dana bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte. Kon muñ mooy tax nit ki mën a dégg loolu, muñ mooy tax nit ki mën koo jëfe. Muñ gi nga xam ne nag du dëppoo ak bànneexam, mën nga cee jël ñaar. Benn bi mooy topp Yàlla ak ñàkk a tegoo ay bàkkaar. Topp Yàlla ak ñàkk a tegoo ay bàkkaar. Nit ki day góorgóorlu ba buy topp boroomam subhaanahu wa taala mu muñ ba man koo topp, buy moytandiku bàkkaar mu muñ ba man koo moytandiku. Danaa ci ñëw bu may ñëw ci muñ ci mën a jaamu Yàlla ak muñ ci fexe ba doo mën a mooy Yàlla. Naka noonu itam di muñ ci li nga xam ne day dal nit ki, day dal nit ki ci coobarey boppam, ak li nga xam ne day dal nit ki te du coobareem. Nga xam ne lii moom da koo dal, bu ko neexoon du ko dal, da koy puus mu àndu. Waaw, maanaam maa def nangam, xam naa ne su ma ko defee nangam moo ma ciy fekk, ak nangam ji moom daf maa dal, waaye du sama intention, mosumaa jaar ci yoon woo xam ne xalaatoon na ma ne dana ma ci fekk, ba nga xam ne fekk na ma ci. Ñaar yooyu yëpp nit ki am muñuk man koo jëflanteeg moom. Maanaam li nga xam ne loxoom da koo mën a dindi, mu am jomi dindi ko ci loxoom, mooy muñ gi. Li nga xam ne làmmiñam da koo mën a dindi, mu am jomi dindi ko ci làmmiñam, loolu mooy muñ gi. Naka noonu muñ gi nga xam ne moom la nit ki di am ci mbir yi nga xam ne ajuwut ci coobarey boppam, maanaam mënu koo dindi, mënta tax mu dañ, mënta tee loolu am, nga xam ne loolu day ñëw bokk ci li nga xam ne dogal yi la, ndax daa am loo xam ne dogalu borom bi la subhaanahu wa taala, nit ki mënu ci dara. Jekkeeti di ko jéem a dindi, nax sa bopp la, nax sa bopp la. Tey ki nga siggi muy sa wayjur di bàyyi wala yaay, ñooñu la Yàlla dogal sa ñëw àdduna jaar ci ñoom, mënatoo ci dara, muy askan wi nga bokk, juddu bi nga am. Léeg-léeg am na ci àdduna yu bari yu lay dal yoo xam ne muñ ko rek moo la war, Waaye doonut loo xamante ne nii da nga koy mën a dindi. Loolu rek laa bëgg a junj foofu. Moo tax bu may ñëw di xool muñ ay xeetam, mën ngaa wax ne ñetti xeet la, ñetti xeeti muñ ñoo am yoo xamante ne ñoo matale yóbbaale yépp. Ba ca njëkk mooy muñ ba mën a topp Yàlla, as-sabru ala taat. Bu ñaareel bi mooy muñ ba nga xamante ne doo tàbbi ci ak mooy Yàlla, te mooy wa sabru anil maxsiya. Ba ca topp mooy muñ ci musiba yi nga xam ne day dal ci sa kaw, wa sabru alal masaib, maanaam mettit wala gàllankoor yi nga xam ne mooy dal nit yi muy dund ci àdduna, mu góorgóorlu ba mën koo muñ. Bu njëkk bi te mooy muñ ba mën a topp Yàlla, lu am solo la, ndax pas-pas bi nit di am mooy tax mu mën a jooxe li ko Yàlla sant, ndax day diis ci bakkanam. Waaye nag moo jël engagement yi wax ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Ñu ne ko kon bokk nga. Baat yi ma wax mooy boole nit ci diine ji, moom ngay adhéré bu doon ab association la. Léegi nag bi mu bokkee daa am yuñ koy tegal, ne ko juróom benn yi moom da nga koy gëm. Da ngay gëm Yàlla, da ngay gëm yonent yi, da ngay gëm malaayika yi, da ngay gëm téere yi, da ngay gëm dogal, da ngay gëm ne yowmal xiyaam am na. Bu ko defee mu jàpp loolu ne gëm naa ko. Ñu ne ko al imaan gi te mooy gëm Yàlla gi, li ci aju lépp ñu xamal ko ko ba mu xam kan mooy Yàlla. Waaye bi mu noppee nag ñu gëmloo ko li nga xam ne mooy al islaam, te mooy mu wommatul Yàlla, ne ko lislaam moom lii mooy ay ponkam. Li ko taxawal mooy gannaaw baati seede yi la boole, bu julli jotee da ngay julli, boo amee alal julli mu da nga koy génneel azaka, bu aj Màkka jotee da nga koy aji, bu weeru koor ñëwee da ngay woor, ba juróom benni wala boog ba juróomi ponki lislaam yooyu mat. Bu ko defee ñu ne ko ayca. Yooyu nga xam ne nag moom la engagé wu mooy li nga xam ne mooy ak topp Yàlla, jooxe ko ak matale ko day lu diis ci bakkan, day lu diis ci bakkan. Moo tax borom bi subxanahu wa taala jaare ceeg ñun ngir nit ki mën cee xool dëgg dëggi taxawaayam. Moo tax buñ koy misaal ñaare dañuy dem ci Ismaayila alayhi salaam, ba muy nangul boroomam subxanahu wa taala lam jaarale ci baayam, da ko wax ne ko danaa dugg ci muñkat yi, ñi nga xam ne loo leen gàll lu mu diis diis danañ ko muñ, danaa bokk ca ñooña muñ li nga xam ne moom la saa baay namm ci man. Te loolu mooy liñ doon def jamono jii ñu jàll, te mooy Tabaski. Falamma balaxa maahu saxya qaala yaa bunayya inni ara fil manaami anni asbaxuka fanzur maa saa tara qaala yaa abati if'al maa tu'maru sa tajiduni inchaa allahu min assaabiriin. Jeex na. Waaye ba wax jay jeex, suñ boroom di leen a wax ni leen inna kadhalika najzil muhsinin. Nii ngeen def daal muñ ba am doom nar koo tër ren ndax man, doom itam ni dee mettee mu nangoo faatu ndax man, xam nga ni muñ na. Yàlla nee na danaa leen fay, te noonu laay wéyee di fay ñi nga xamante ne ñooy rafetal, mooy ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu di sax ci ak muñ, danaa wéy di leen rafetal. Loolu mooy muñ ci li nga xam ne moom la Yàlla digle, muñ ci topp Yàlla. Topp Yàlla dafa laaj muñ ngir nit ki man koo man. Moo tax boo demee ci ñi nga xam ne sax dañuy daawa di wooteel borom bi subhaanahu wa taala, tàmbaleel ci yonent ya ba suñu joon Yàlla yi tey, mu leen di wax ne leen na ngeen muñ, na ngeen muñ, ndax muñ daa bokk ci li tax woote bi dëgër. Waaw, wasbir ala ma yaquluun wahjurhum hajran jamila. Yàlla ne wootekat bi, ki nga xam ne dañ lay tuumaal, yow mi nga xam ne dañ lay teg ay kàddu yu jaaduwut, na nga muñ liñ lay wax. Baat bi ñëw na ay yoon yoon, muñal liñ lay wax, muñal kàddu yiñ lay teg, muñal buñ lay jaboliise, muñal buñ lay num tuddati. Waaye nag wahjurhum hajran jamila. Wahjurhum mooy na nga leen won ginnaaw. Gis nga nit du toog ak ku waye di, wala muy toog ak jotaayum ñu tekkiwut dara, wala muy dem di tontonte. Waaye nag Yàlla nee na même boo leen di gàddaay di leen won ginnaaw, na doon gàddaay gu rafet. Lislaam rafeti jikko, nga xam ne bu nit ki meree bay fayu sax mu ne ko na fayu wi rafet. Bu nit ki demoon bay werante mu ne ko na werante wi rafet. Waaw, bul tudd baay, bul tudd yaay, bul dépasser les bornes, na nga yem rek yow ci fi nga war a yem. Waaw, olof nee na gasum ñam bi kuñ cee yoori goj dangaa weesu ñi reen ba, kon sori nga lool. Ñoom sëñ Maodo Faye dégg olof yooyu. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Yàlla ba muy wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu ko wax, dañuy wax ne muñ leen ni nga xamante ne noonu la yonent ya muñe woon. Yonent yi ñu bari lañ, 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak 4000 yonent Yàlla yónni na leen ci jaam ñi. Waaye 313 yonent la ci njëkk a tànn, tànnaat ci seen biir 25 yonent, ñoom la tudd ci alxuraan. Tànnaat ci seen biir juróomi yonent mooy seef yi. Ñoom nag kenn ku nekk rek buñ la waxee jaar-jaaram ak lañ ko teg ci ay nattu, mu door a am garaatu bokk ci juróom ñooñu, nga ne ëskëy Yàlla nee na yow mi bëgg a doon kilifa na nga muñ nag muñiin wi nga xamante ne ñoom noonu lañ muñe woon, ak kàddu yu ñu la mën a teg ak coono boo mën a tegoo, bul jël sa baaraam mukk teg ko ci sa dënn wax nit xanaa xamoo maay kan wala danga maa umpule. Déedéet, déedéet. Isbir ala ma yaquluun wazkur abdana Daawuda. Waaw, Yàlla nee na muñal liñ lay wax te nga fàttaliku sama jaam ba Daawuda. Daawuda ab yonent la woon, waaye àtte na ba noppi ñu ne ko waxoo fi dara. Te wax nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab dof nga, wax nañ ko ne ko am njabar nga kan nga, wax nañ ko ne ko ab taaxuraan kan nga, wax nañ ko ne ko ab jirim nga bu tekkiwul dara. Kàddu gu ne rek wax nañ ko sangub sang yi alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla yàgg naa nit wax ne ko muñal. Ñetti wala ñaar yi ma njëkk a wax yépp li Yàlla wax ne muñal ay wax la, ndax wax moom daa yàgg mën a lor nit. Ba suñu joon Yàlla yi tey am na koo xam ne ci pénc mi kum jéggi sam ndox doo ko naan te kenn xamul lu mu def, waaye nag xam nañ luñ ko waxal. Waaw, kenn mënu la ne lii la def, jël baaraam teg ko ci, waaye nag liñ ko waxal rek, diw nangam, diw de nee nañ nangam rek ngay dégg. Maanaam koo xamante ne nii day wax ci nit ba ne xaaw, nga ne ko li ngay wax foo ko teg, mun la gaa yi ñoo wax nangam, man xawma ñuy gaa yi. Waaw, gaa yi nee nañ nangam, gaa yi nee nañ nangam, gaa yi nee nañ nangam rek. Waaw, gaa yi nee nañ nangam rek. Nga xam ni fi mu ne li wax ji rayeegun ci ay nit, jaasi yeeg fetal yi rayeegu ko ci ay nit. Waaw, li ñu agressé nit, agressé maanaam verbal, defaguñ ko sax ci yeneen agression yoo xamante ne nii lu ñu jame la wala lu ñuy raye la, ndax ay wax rek. Wasbir ala ma yaquluun. Waaw, isbir ala ma yaquluun. Waaw, Yàlla nee na muñal. Kon ab jullit daa bokk ci li muy muñ mooy muy nangoo muñuy wax. Da ngay nangoo muñuy wax. Am na loo xam ne bàyyil àdduna mu tontu ko. Waaw, bàyyil nature bi mu àtte la ak gaa yi. Waaw, bàyyil mu àtte la ak gaa yi. Waaye nag da ngay am jom, da ngay am jom. Gis nga ñu wax la dara nga sëgg di jooy, daanaka bokkut ci jom. Mën na laa metti waaye dalaa war a motiver. Waaw, mën na laa metti waaye nag daf laa war a gën a soññi. Waaw, daf laa war a gën a soññi, dalaa war a gën a soññi ba nga ne leen li ngeen di xaar du ngeen ko gis. Loolu nag jom a koy may nit, jom a koy may nit. Moo tax nit bu daan nekk ci pénc jamono ya nga xamante ne kër gi kër gu mag lay doon, léeg-léeg dañ naan la xanaa xooloo ci diw, duñ la wax nag ne la xoolal ci ku ñàkk jom ki. Waaye bu fekkee am na ku jàmbaare ci dëkk bi, dañ naan la diw mii de yéen a bokk lépp, waru laa gën. Waaw, boo naree maanaam sàggan nag ñu ne la moytul diw. Moo tax mag ñi daan wax ne sag maas jànge ci yow, maanaam sag maas di jël ci yow ay exemple yu baaxut, mën naa moytu. Waaw, mën naa moytu. Nga xam ne fi nga jaar ba taq ban, kuñ bëggati mu teggi ko foofa lañ koy wax ne ko teggil foofu. Loolu daa bokk ci li nga xamante ne ni ab jullit da koy moytu. Isbir ala ma yaquluun waskur abdana Daawuda. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fasbir li xukmi rabbika. Waaw, li sa borom dogal na la neex. Wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ahyunina. Allahu akbar. Muñal li sa borom dogal ci yow te sam xel dal. Loolu rek lay tekki, te sam xel dal. Daa am loo xam ne dogalu borom bi la, da nga koy muñ. Da nga doon def examen, sonn ci baccalauréat bi, jàng nga bay bëgg a dee. Yow ci sa bopp xam nga ne li la war def nga ko. Doon nga jàng, góorgóorlu nga ci leçon yi, ñëw nga, waaye bokkoo ci ñi war a am. Lii la Yàlla dogal, ndax ñëpp duñ am, ñëpp duñ am de. Olof nee na ñëpp bëgg a dem kaw, waaye suuf du ñàkki gaay. Yow daal xamal ne yow li la waroon def nga ko, li ci des nag dogalu borom bi la subhaanahu wa taala. Lii la dogal na la neex, na la neex. Li mu dogal na sedd sa xol, na sedd sa xol. Jeex na. Borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax naan xad naalamu innahu la yaxsunka alladina yaquluun fa innahum laa yukadibuunaka walakin alzalimina bi ayati llahi yajhaduun. Yàlla ngay wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko xam naa ne ñi nga xamante ne dañ laa weddi metti na la. Waaw, metti na la, waaye xamal ne weddi wuñ la, tooñkat yi man sa boroom man lañ weddi. Waaw, man lañ weddi. Kon loolu yëpp da koy jox maanaam dayob ne ko muñal. Wala xad kazaba rusulu min qablika, waaye fa sabaru Fa sabaru. Ña la fa jiitu woon ci ay yonent dañ leen a weddi woon. Ab yonent wax na ba tàyyi ñu ne ko waxoo fi dara. Noox ay at la woote, kenn faalewu ko. Waaw, am ci ñoo xam ne sax dañ leen a rey, dañ leen a rey. Yonent yàlla Muusaa lu ne jiiñ nañ ko ko, lu ne feebar yoo xam ne sax ñimewoo koo jiiñ sa ki gën a oyof mbubb ci quartier bi, wax nañ ne Muusaa sax tawat jooju dal na ko. Yonent yi lu ne lañ daj. Moo tax suñ borom ne ko fàttalikul nag, fàttalikul, bu fi nekk di jaaxle ci weddi guñ ma weddi, wax juñ la wax ne la waxoo fi dara ci pénc mi, bu mu la def problème, ndax ña la jiitu woon yàgg nañ leen a weddi. Wala xadd kusdibat rusulum min qablika fa sabaru. Waaye nag dañoo muñ, dañoo muñ, muñ rek ala ma kusibu wa uzu. Waaw, dañoo muñ ci weddi giñ leen weddi, muñ ci lor yi ñu leen doon teg. Gis nga loolu yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam la koy wax, waaye jullit yépp la ko wax, jullit yépp la ko wax. Saa yoo amee lu metti looy dund ci pénc mi rek, boo xoolee am na ku ko dundoon démb, am na ku ko dundoon démb, waaye daa góorgóorlu, daa góorgóorlu, daa góorgóorlu. Bokkal ci ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu rek, waaw, tey muñ. Ataahum nasruna, ba ndimbalul yàlla ñëw. Waaw, boo góorgóorloo muñ, ndimbalul borom bi subhaanahu wa taala dana ñëw. Waaw, suñ borom nee na danaa leen dimbali de, wallaay inna la nanzuru rusulana, danaa dimbali sama gaay yi. Yàlla nee na sama gaay yi maa leen di dimbalil sama bopp. Moo tax defal yàlla muy sa kilifa, boo wéeroo ci moom kenn du la ba max ba nga daanu. Waaw, boo wéeroo ci moom kenn du la ba max ba nga daanu. Waaw, ndeysaan. Waaw, ku wéeruwut yomb ba max. Waaye nag da ngay wéeru ci koo xam ne duñ leen bokk ba max. Waaw, kuy wéeru day seeti ginnaawu borom dayo ya. Ataahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah wala qad jaaka min naba'il mursalin. Loolu mooy ñaareelu xaaj bi ci muñ, te mooy muñ ci ak mën a topp yàlla. Bi ko ñetteel wala bi ko ñaareel, boobu mooy bu njëkk bi, bi ko ñaareel mooy muñ ak mooy yàlla. Nit ki day muñ ba ak mooy yàlla mu muñ ko ba du ci tàbbi, ba du ko tàbbi. Ndax ak mooy yàlla léeg-léeg mu ñëwee ci amin woo xamante ne da nga xeex ak sa bakkan ba tàyyi door cee mucc. Waaw, ndax léeg-léeg ni mu neexee yenn yi, lu mel ne tey jote ak jigéen wala yu baree bari nga xam ne nit ki moo doon war a jóg dem di ko sàkku ji, di defi effort, di def nangam. Léeg-léeg saytaane jékki-jékki rek mel ne ku jal dara sa kaw. Bu dee jigéen la, mu jal góor ci kawam ju ko fat ba noppi, xolam bëgg ko, aw yaramam bëgg ko, mu am possibilité mën a mooy yàlla ak moom, waaye muñ mooy tax du tàbbi ci loolu mukk, ndax day xam ne lii jaaduwut. Bu dee góor itam noonu. Loolu buñ ciy jël misaal, mën nañoo jël ku mel ne yonent yàlla Yusuf alayhi salaam, indama raawadathu imratul aziz, ba nga xamante ne jabari kilifaam, ndeysaan, patron bi ci kër gi di gouverneur wala muy président moo koy sàkku, wala muy njaati géem rek ngir ma bañ a misaal ci kilifa yi. Waaw, moo koy sàkku, moo koy wax ne ko dama laa nopp. Laa ilaha illallah. Jigéen ju am daraja yilif la, dim notable, mbiram yépp nekk ci sa loxo, ba noppi nag mu jëm ci yow nag di la sàkku, nga xam ne risque yu baree ci nekk. Wuy ji ko ci li muy woote am ngërëmam, waaye yàqule ba faw. Ñàkk koo wuy ji tàmbulee ami jafe-jafe, boo moytul li des sa dund gi yépp nga am ay jafe-jafe. Muñ mooy tax nit mën caa mucc. Wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa xallaqat al abwaaba wa qaalat hayta lak. Allahu akbar. Nga xam ne dafa sàkku Yuusufa ci boppam, dajale nag lii tax ñoom ñaar war a jote, mooy këpputal na ko ba mu dugg ba ca néegu biiram, ndax sañ na ko faa yónni, mu tëj buntu ya ne ko Yuusufa yaa ci des, yaa ci des, maa ngi nii. Laa ilaha illallah. Waaye Yuusuf lu mu wax? Maazallah. Gis nga boo fexee ba yàlla nekk sa wétal, boo tiitee mooy ñëw, boo jaaxlee mooy ñëw, boo bëggee dara moom ngay teg ci sa kanam. Xoolal ñaari Yuusufa indi mbokk yi. Ku wor nit rek ñaar yi daa nekkut jamono ji nga koy wor. Ku yàq derum nit ñaar yi daa nekkut jamono ji nga koy yàq. Ku trahir ku la defal teraanga rek ñaar yi dafa nekkut bi nga koy wor bi tam fekk mu defal la teraanga. Mooy maazallahi innahu rabbi ahsana maswaaya innahu laa yuflihu zalimun. Yusuf nee na làqu naa ci yàlla, allahu akbar, làqu naa ci yàlla. Ne ko sa boroom kër dafa rafetal sama nekkin ci kër gi, te tooñkat yi duñ mucc mukk. Waaw, ma di ko tooñ di joteeg soxnaam ginnaawam, kon du ma mucc, du ma mucc abadan. Bu ma yàlla jàppee du ma mat, damay yàqule.
Gis nga ki nga xam ne dalaa jël indi la ci këram, léeg-léeg moo la jàppale ci njàng mi, wala yaa ngi liggéey ci këram, mu teg la ci condition yu baax, mu liggéey yi nga ginnaawu ko di ko jëw. Déggoo waxi Yuusufa ji, ci tooñkat yi nga bokk. Nga ginnaaw ko ci njabootam, def ca lu jaaduwut, déggoo wax ji. Ginnaaw ko ci comptoiram, yàq alalam. Te nag li gën a doy waar ci liggéeykat yeeg ñiy liggéeylu, koo gis mu yor ndaw mu ne ci bitigam wala mu ne ci nangamam, ñoom ñaar di liggéey, damaa xamut condition yi ñu dajale ngir mën a liggéey moo du daje wala déet, waaye fa ñu mujje mooy moo lekk sama xaalis, wala daf maa wor, wala daf maa nangam. Problème bu rëy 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 am na foofu ci yoo xamante ne lu ñu war a waxtaane la. Waaye Yuusuf daal, ba ko jabari njaati géem sàkkoo, la mu ko wax mooy: sa borom kër, rabbi ahsana maswaaya, lu rafet la ma ji. Waaw, lu rafet la ma ji. Waaye ku la ji lu rafet, boo ko waree ginnaawam, def nga bakkaar boo xamante ne ak tooñ la. Te nee na ko tooñkat yi duñu bokk ci ñiy texe mukk. Yal nañu Yàlla musal ci tooñ, yal nañu Yàlla musal ci tooñ, yal nañu Yàlla may ñu bokk ci muñkat yi te rafetal suñu muñ. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax, delluwaat di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subxanahu wa taala mi yor jàmm, Yàlla nañu ko boole defal, di ko ñaan mu boole ñu defal ñu sutura, defal ñu tawféex. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ndokkeel. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi ak waxukaay gi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan Borom bi subxanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaaxira. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi kama la nihaaya li kamalika wa adada kamalihi. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.